Li may laajte mooy fan yi lan nga sangoo, ban bayre nga laal ba nga xam ne àdduna yépp ñu ngi wër bëgg a xamante yow, bëgg la gis, bëgg nga jëflante yow. Ban bayre nga laal sëñ bi, loo laal?
Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di baal ñi nga xam ne ñoo lay suivre, say followers yi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre fii ci sëriñu naanite yi, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu fépp foo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan mu ngi fa toog di seetaan rek, ñu ngi koy nuyu baax. Te ñun ñëpp xam nañ ne ay doomi daara lañ, ay ndongo daara lañ. Xëy na nag léeg-léeg nga liggéey sa liggéey.
Dafa demoon de li nga doon wax dara déggut li nga doon allo allo, li nga doon wax kenn déggut ko, dafa demoon. Dafa mel ni danga doon partage sa live bi, kenn déggutoon loo doon.
Ma ne maa ngi baalu,
Bi ngay nuyoo leen la gëj a dégg.
maa ngi baalu ak maa ngi baalu àdduna bi yëpp àq, di baalu suma famille yëpp àq, di baalu képp koo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan nga, maa ngi lay nuyu di la baalu àq. Ndax dafa am loo xam ne dafa metti, dafa am loo xam ne bu fekkee nit ki dafa am noo mel ci moom te toujours ngay gis ci moom ay wax yoo xam ne doo comprendre boobee geen gi, dafay baax yow sa jëm bopp boo ma mayee occasion comme nii ma baalu leen àq. Doomu aadama nag léeg-léeg da ngay liggéey ma xam wala nga liggéey benn tur Yàlla wala ngay liggéey mbir ba mu yegg si fenn foo xam ne dañ lay won yàqasatan ne la lii nga bëgg a jot mën nga si jot, waaye lii mooy li nga xam ne moom moo ci inconvénient yi.
Dëgg la.
Coow li dana bari lool, danañ la tudd ci lii, lii danañ la tudd ci laa.
Mhm,
Mais su fekkee doomu daara nga, boroom xam-xam nga, haafisul qur'aan nga, ku mokkalaal qur'aan nga, dur yaa xayti mu laay ni am na yu bari yoo xam ne du la bett, da xamal sa bopp balaa xew.
mhm.
Sangoowuma dara, laaluma dara.
Dëgg la.
Xëy na nag am na maxaama moo xam ne war naa fa jugee, am na maxaama moo xam ne war naa fa yegg si, looloo tax lii am.
Macha allah. Waaye sëriñ bi, nga doon sëriñ, nga bokk ci sëriñ ci njëkkateel a moderniser ci wàllu audiovisuel, def ci liggéey bu am solo, artiste yu mag nga di leen liggéeyloo, di leen fay en tant que sëriñ visionnaire boobu nga am ci doomu daara, ngay fierté doomu daara yépp nag. Mais mu am coow lu jóg, ma bëgg dégg ci yow lan nga ci mën a leeralal sa ay soppe, sa ay taalibe, sa ay nit yoo xam ne den laa bëgg, pour ñoom ñu dégg ci yow xam, ndax benn wax matul, fu benn wax jógee rek des na beneen. Te attekat bi gën a màndu ci àddina du déglu benn wax rek atte. Déglukat bi ragal Yàlla du dégg benn wax rek ne dëgg la. Waaye nag bu ñu déggee fële dégg la, ñun am neen xel, ñoo moom suñu bopp, dinañu mën a xam lan moo ciy dëgg wala kan moo juum wala fan la seytaane amee doole.
Waaw, bu fekkee coow li nga xam ne moo concerné woon Kéemaan Vision, société de production boobu nga xam ne moi même man maa ko créé. Barki démb rek maa ngi am benn technicien bu am lu ma doon defal, mu ñëw gis adresse email bi. Adresse email bi nekk Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan nangam nangam, mi ne ma ah sëñ bi lii de mooy firndeel ne seen bi jëndoo ko, parce que am na ñoo xam ne seen YouTube bi dañ koy jënd. Donc loolooy waral adresse email bi comme du soppeeku, bu kenn tiimee adresse email bi dina xam ne seen bi da nga koo jënd. Mi ne ma lii mooy waral ne chaîne bi yaa ko créer sa bopp, yaa ko liggéeyal sa bopp, yaa ko teete ba muy nekk xale bay raam ba ni mu yegsee fi mu yegsi.
Mhm,
Su fekkee coow li nga xam ne moo concerné woon loolu, am na ay leeral yu ma ci defoon, ma leeralaat ko, ndaxte fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
mhm, mhm,
Coow loo xam ne ndaw si nga xam ne moom moo ko yëkkati woon, man xaw ma ko en personne. Dafa am kenn koo xam ne moom laa joxoon liggéey bi, ku tudd Ibrahima Mbay, dëkk ca Yëmbal, di wooyee boppam soppe.
mhm,
Kooku moom laa joxoon liggéey bi, kooku moo fa indi woon ndaw si. Ba mu fa indee ndaw si, lañ séq ak ndaw si, man xaw ma ko, waaye daal lenn am na ci. Bés ñëw na Pape Cheikhou Fall bi nga xam ne mooy chargé de production bu Kéemaan Vision doon envoyé paas yi. Ndaw si mu ne buñ koy envoyé paas dañ koy dagg frais 200. Nee na loolu dafa métti, te ndaw si dañ ko daan jox paas ba pare yóbbaale ko ci oto. Pape Cheikhou moom moo ko daan yóbbaale ci oto. Bi loolu yépp amee problème am ca, pour man bëgg a régler problème bi, ñu woo ma, ma taal suma oto suma kër Yoof, ñëw fekk leen fi ñuy tourné ñoom. Bi ñu ñëwee ma laaj ndaw si numéro téléphone am, mu jox ma ko.
Ma envoyé ko Wave, moom ci la amee sama numéro, man ci la amee numéro, ñuy liirante ay statut. Bi loolu amee, mi ne nit ñi dañ ko war a jox xaalis. Depuis lors gars yi topp nañ ci, topp na ma di ma woo, ndeke mënuma jot. Mu ne mu bàyyi fi xale yi, mu jéggi xale yi ñëw ci man ne man maa ko war a jox xaalis nangam nangam. Loolu maison de production bi la woon. Yaakaar naa réglé woon nañu loolu ba barki démb rek. Am na benn magam bu ñuy wax soxna, ma bañ a tudd turam, benn magam boo xam ne woo na ma téléphone, waxtaan ak man si njekk ak teraanga, ne ma xale bu jigéen boobu sa rakk la, sa sœur la, nangam nangam. Ma ne ko noonu loolu amul problème, tourné nañ wax jooju. Kon bu fekkee li nga xam ne moo jëm ci maison de production bii di Kéemaan Vision, musuñu yoreel kenn xaalis, musuñu yoreel kenn fukki dërëm. Képp koo xam ne yaa ngi liggéeyee biir Kéemaan lay sa àq, boo defee liggéey ba nam waree jot nga ca. Ñenn ñi seq nañu ñoom teraanga ba seqatuñu woon sax fay, seqoon nañu ñoom teraanga ba nga xam ni Cheikh Ahmed, ñi may woo appel normal jotuñ ma, ñi ngi may woo WhatsApp. Mbaa affaire bi daggul.
Waa, daggoon na, mais ñu ngi lay dégg.
Ñi nga xam ne seq naa ak ñoom teraanga lu weesu sax ay affaire pay. Am na doomu aadama yoo xam ne dégg naa ñu tudd leen ci coow, ñooñu man bu ma wax ci ñoom, damay bàyyi Sénégal waxal ma ci ñoom, ndax jàppale naa leen ci zaahir, jàppale naa leen ci baatin. Ndax nit ki jàppale ko weesuwut nga déplacé ko dëkk ak dëkk, héberger ko sa kër, yor ko, yor ay njabootam, daggal ko salaire, taxawu ko ci zaahir ak ci baatin. Su ngeen demee ba mënatu leen a liggéey, nga ne ko da ngay dem, mu yëkkati lim ne la li nekkoon sa néeg yëpp jëlal, may naa la ko, yóbbu lépp. Kon kooku buñ la déggee ci wax ji, man du ma ci participer. Xëy na damay bàyyi Sénégal seedeel ma sama diggante kooku. Beneen bi nga xam ne moom moo ci am, nga xam ne moo taxoon ma def ci sortie, dama doon protéger crédibilité Kéemaan Vision, parce que Kéemaan Vision entreprise bi dafa collé ak man. Coow yi yàgg na fi am, Evenprod amoon na fi coow, Marodi amoon na fi coow, yeneen maison de production yi amoon na fi coow. Mais boo xoolee bii, da ngay gis ne benn genre acharnement moo am, mooy ay nit yoo xam ne nekkoon nañ ci kër gi ay jamono, nekkee fi woon ay luuxuur, ba ñu génnee leen kër gi, ñoom ñoo dem dajaloo former seen gang, def faire face ak Kéemaan Vision. Léegi nag ñooñu xam nañ ne Sénégal la ñu nekk, te xam nañ ne man Cheikh Ahmed dama sañ, boo ma tafee nekk ci réew mi wala nga transféré suma ay audio nekk ci réew mi, man ak yow ñooy bokk fu ñuy yendu, xam nga ko, muy section de recherche, parce que dëkk bi dafa am yoon. Léegi nag ñooñu xam nañu loolu, moo waral dañuy dem làqatu ci ay yambar di transférer ay audio foofu wala di indi ay wax foofu. Looloo waral coow li bëri ci côté Kéemaan Vision. Mais nii may waxee yow, tournage lañ wàcc, tournage la xale yi jugee tey, ñu ngi liggéey. Te boo demee biir Kéemaan Vision da nga gis ne am na ay projet yu fa continuer di daw ba léegi, kon coow amu fa.
Loolu leer na. Léegi sa diggante ak coow beneen bi nga xam ne ñu ngi koy dégg, ban leeral nga ci mën a leeral jaami Yàlla yi ñu xam?
Waa, xam nga dafa am loo xam ne Alquran moo ne woon fankihu ma taaba lakum mina nisaa. Bi mu xamee ne jamono ngi dox te nit ñi mën nañoo ëppal, mu réglementé mu ne masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum, takk leen ci jigéen ñi li leen soob. Ba mu yàgg mu réglementé ko ne mas naa ñaar wa sulaasa ñett wa rubaa ñeent. Am na ñu ne ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent, waree ba lu mën a am rek mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Ma am benn doomu aadama boo xam ne Yàlla dafa dogal man ak moom ñu nekkoon, mu may wooyee papa, ma koy wooyee doom, ñu séq teraanga bu nekk ci àdduna, ma jaar ak moom fu nekk ci àdduna. Bis bi mu njëkkee taxaw ne ma man de su fekkoon ne ni sañoon naa dama lay wax bul ma maye, jël ma ma nekk sa soxna, ndax gis naa ni jamono jii yoruloo soxna. Ma ne ko loolu dafay teel te dafay am mbir yoo xam ne dafay ñaaw. Ma nekk ak moom di ko jàppale ci zaahir, di ko jàppale ci baatin. Am na loo xam ne mënuma ko wax ci internet, waaye ñi ma xam-xam ko, moom xale bu jigéen boobu te dëkk fa nga xam ne mooy Thiès, koñ bu ñuy wax Cité Lamine, ña ma xam-xam ko xam nañ ne jàppale naa ko moom ci zaahir ak ci baatin, taxawu naa ko ci zaahir ak ci baatin, investissement bu nekk ci àdduna bi def naa ko ngir moom. Nii may waxee ak yow Cheikh Ahmed, Am naa suma benn xar boo xam ne surtout Saalum Saalum la, éleveurs yi xam nañ ko. Xar boobu mi ngi tudd Kéemaan, def nañ ci 14 millions tabaski passé, ma bañ. Këram lay fanaan ak yeneen xar yoo xam ne suma ay alal mi ngi foofu ci këram. Bi jamono doxee ba Yàlla boole ñu, ma gis ne moom mi ngi ma topp rek te man bugguma njaaloo, ma fas ko soxna. Sama soxna la woon, dama ko fas mu nekk suma soxna. Yaa ngi dégg? Bi ma koy fas, suma ay mbokk ñoo ko ñaani, suma rakk bi ma bokkal ndey ak baay moo jiite délégation bi. Ma fas ko. Bi ma ko fasee comme soxna, Yàlla boole ñu. 2 fan lañ ci teg wala 3 fan, mu commencé di indi ay tànki bukki. Ma woo ko téléphone, waxtaan ak moom, ne ko am na loo xam ne dafa teel te boo ko defee nit ñi danañ la reetaan, te yàgg naa laa wax ne la takk ma takk moo goo gis, fase ma fase ma rek moo ciy topp. Nga ne ma man duma ci bokk. Ma ne la yàgg nga maa topp pour ma takk la, fekk nga ma fu ne, jëflante nañ lu ne, ànd nañ fu ne, seq nañ teraanga bu nekk. Comme takk naa la nag, góorgóorlul nga sëy, toog ci sa sëy bii, wax ak moom lii. Fekk balaa loolu dafa am jaamu Yàlla boo xam ne ku jubadi la, ku nekkoon ci benn koor, nekkee fa ay yëfi jubadeem. Yaa ngi dégg? Jaamu Yàlla boobu nekkee fa ay yëfi jubadeem, xamante woon ak moom sama kër, topp ko di ko doxaan suba ngoon, guddeeg bëccëg, mënut a jot ci moom. Message bu mu ko mës a yónnee, mu yónnee ma ko. Bi loolu amee, moom mu dem woo jaam Yàlla boobu ne ko sëriñ bi dañoo am problème parce que daf maa takk, mais gis naa ni muy doxalee ak man, dafa mel ni day defante ak man nangam. Ma ne ko defante wu ma ak moom, mais jigéen bu ñu la takkee da nga war a yem ci ay loxo pour boo bëggee ñu téye la. Dégg nga wax bu baax? Ma message ko, message magam, mu jël message bi ma message magam, mu transféré ko ko.
Bu baax.
Jaam Yàlla boobu woo ma téléphone man, ne ma ah man de message bii de dañ ko dama koo jot nangam. Ma ne ko sëriñ bi naa, ma ne ko man aw ma lu may wax ak yow, loolu suma vie privée la, bul dugg suma vie privée.
Dëgg la.
Daal di ko couper, tourner page. Xam nga nit ñi dañuy jaawale entre vie privée ak vie professionnelle, nit ñi dañuy jaawale loolu. Bi loolu amee te lendemain ga ma woo yaayam téléphone di waxtaan ak moom, mu xamal ne ma ah soxna si kat Yàlla dafa dogal mu wann lor ci diggante bi, dafa mel ni moom dafa jugaale yëf yi. Ma ne ko ah loolu moom doy na waar di. Mi ne ma dañoo am sax ordonnance bu 15 000 francs. Cheikh Ahmed, déglul point bii bu baax a baax a baax a baax, kum doon yow di yow. Ma yëkkati 15 000 la ma wax, te xam naa ne passe taxi yeeg yooyu yëpp dana ci bokk, ma arrondir ko muy 30 000 francs CFA. Envoyé naa la capture Wave bi. Man bi ma envoyé xaalis bi ak fi xaalis bi ñëwaatee sama compte matul une minute. Ma woo ko téléphone, moom ndaw si, ne ko lan moo tax ngeen renvoyé waat xaalis bi? Mu ne ma soxlawuma sa xaalis, bugguma sa xaalis, soxlawuma laa gis àdduna ak alaxira. Ma wax ak yaayam téléphone, yaayam ne ma xëy na li mu nekk en état de grossesse bees moo waral mu ëmbee la, may ko temps, may ko distance. Léeg-léeg bu toogee ba mu yàgg lekk xar yi jeex, mu message ma ne ma lekk xar yi jeex na, ma envoyé ko ko. Ba benn bis benn xaritam woo ma di ma expliquer ne ma sama copine de nangam ak i nangam. Ma waxtaan ak moom ci waxtaan wu rafet, ne ko sa copine dama koy woo du ma jël, su ma koy envoyé message WhatsApp du ko lire, te yaayam nee na woon naa ko may distance parce que nangam ak i nangam ak i nangam. Ba keroog wax jooju bi mu amee, nit ñëpp di ma woo, site internet yu bari yi nekk Sénégal fii, xam nga bitim réew dafa neex a waxee ay wax yu ñaaw, site internet yu bari yi nekk fii Sénégal woo ma téléphone ne ma y a un femme bu tudd nangam message na ma ne ma soxnaam ngoon waaye da nga ko abandonné. Ma leeral ci li ma leen ci leeral na leen loolu suma vie privée la croix. Am benn jaam Yàlla bu ma woo sànq 3 minutes, matu 3 minutes, woo ma bëgg a teg ay programme am, jël ndaw si dugal ko ci appel bi, bàyyi ndaw si mu acharné wu sama kaw lu ko neex.
Dëgg la.
Moom jaam Yàlla boobu mu retourné acharné wu sama kaw lu ko neex, pare dem ci li nga xam ne mooy plateforme am pour defaat nam defoon pour jotaat lam jotoon. Lii dama waral coow li. Man su ma nangoo woon a nekk xarum yar, xarum sarax tëdd, loolu du am. Mais nag man Jóob laa sant, surtout Lat Joor Ngoone Latiir laa.
Alaaji Ousmane Jëbu Jóob mooy sama maam. Kër Samba Raxi Njóobeen laa dëkk. Nëbbatuwuma, làqatuwuma. Sëriñ Modou Gaynde borom téema kéemaan mooy tur bi gën a siiw, waaye Mamadou Diop moo nekk état civil. Yor suma ay entreprise fii ci réew mi Sénégal fii, di fay TVA, di fay taxe, yor ay employé. Man nëbbatuwuma, làqatuwuma. Lii moo waral wax ji.
Loolu yomb na, leer na, gàtt na, méttiwul. Ban message ngay jox sénégalais yi? Ñu bàyyi la nga dellu ci kurus gi ak jaamu Yàlla yi.
Voilà, ci nga ma fekkoon léegi sax bi nga ma woowee ne ma kii ma moo tax ma ne kii. Li may message bi may jox sénégalais yi mooy adduna bi amul nit ku fi liggéey 10 ans, benn nit ñëw yàq ko ci une minute. Loolu dafa impossible. Amul nit kuy liggéey 10 at, benn jaam Yàlla wala ñaari jaam Yàlla taxaw fee yàq ko ci une minute. Boo xoolee bi ma commencé wax ba léegi, utilisé wu ma benn turu jàmbur, te ñoom ñëpp xam naa seen tur. Ku ma neexoon mën naa ko tudd, te su ma ko tuddoon tey téléphone am xar, parce que ay ami en commun danañ ko woone ko yow sëriñ bi fi nga jaar ak sëriñ bi waroo woon a dugg ci wax ji wala di wax laa. Xale bu jigéen boobu ñu monté ba tax mu génn tey di wax loolu, way juróomu góor yëgu ko, way juróomu góor nekkul sax ci kër ga, dafa tukki. Woote na téléphone ne moom téléphone am mu ngi xar. Xam nga kooku lor na ay way juróom. Moom si jëmmi boppam musul ñëw ci internet, ay photoom ñu ngi ci internet bi fees fa del. Kon ko xam nga kooku lor na boppam ak lu mu ko mën a jaral. Li may wax sénégalais yi mooy internet réglé wul dara. Fa xam jaami Yàlla yoo xam ne mën nañoo sëgg ñuy jaar seen kaw di leen chantage, mais am na jaami Yàlla yoo xam ne munuñ ko. Am na jaami Yàlla yoo xam ne munuñu loolu. Mën nañ séq ak yow teraanga bu ñuy séq ak yow teraanga, mais munoo def ne laxar njaay goo gàddu rek ñëw ne ko defal nangam, su bañee nga indi ko ci internet bi. Am na loo xam ne su ma ko nangu woon dootuma ñëw ci internet. Kon message boobu laa jox sénégalais. Doomu aadama nag dinaay faral di wax ne benn làmmiñ bu taxawee wax ne da nga baax, même làmmiñ boobu ñëwaat taxaw ne da nga bon, war nañ la laaj ñaata làmmiñ nga yor. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaani la.
Kontaan naa yaa Seydi.
Jërëjëf Cheikh Ahmed.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf. Ci suma mën a communication la ak xam fa ma jëm. Mama jigéen la am 19 ans, Massaly biiral ko. Ma toog di xeexal mama, Kaliphone Sall taal lay fam di xas mama. Moom Kaliphone Sall moo wax ne mama su amoon jom du ñëw internet, te mama takkuñ ko, den koo biiral. Tey même Kaliphone jël jigéen ju biir ju am 8 mois teg ko ci internet ci biir néegu sëy. Tey man mi doon xeexal jigéen bu ñu ëmbal sànni ko ak doomam, Kaliphone di xeexal jigéen bu ëmb bu am 8 mois, suma fierté la man. Kon baatu jigéen a ngi dem ci kaw, baatu jigéen a ngi dem ci kanam. Man duma musa teg nit ku jotee góor di xas jigéen, duma ko def. Mais Kéemaan góor la, li mu def ndaw si su rafetul, Massaly góor la. Léegi même Kaliphone làq na Massaly xas mama, tey làq na jigéen xas góor. Man duma défendre góor ci kaw jigéen ci àddina, duma ko def. Mais Kéemaan kilifa la, jox naa ko plateforme, wax na, jeex na. Mais message bi ma bëgg a jàllale man li ma bëgg a jàllale man mooy gis nga moom Kaliphone ni mu jàppalee jigéen bii, na ko jàppalee bépp jigéen bu nekk ci jafe-jafe. Mu jotee ak politicien, mu jotee ak njabootu Macky Sall, mu jotee ak Doro Gueye, mu jotee ak kum mën a doon. Séquma ak Kéemaan joxante xaalis, dugguma ci détail, mais baati jigéen laa bëgg mu dem ci kaw. Kon li Kali di def nii ndamal Cheikh Ahmed Cissé la. Ma di ko ñaan nag en tant que petit frère am, man rakk laa ci Kaliphone, nim jàppalee jigéen bi na ko jàppalee mama. Massaly da ko katt biiral ko sànni ko. Massaly dafa biiral mama, kattu ko sànni ko. Nim fatee kii na ko fatee mama. Loolu rekk mooy message bi may jàllale, bugg mu jaar. Nekkuma ci yu ñàkk fayda yii, kii la lëlee la nag nekkuma ci. Kenn du dégg ci suma làmmiñ Kéemaan a nekk ci dëgg wala Kéemaan nekkul ci dëgg, dugguma ci.
Man nitu intérêt la, suma intérêt mooy coow li jug na, naa joxe message. Ban message? Ni Kali fatee jigéen bi, na ko fatee mama, na ko fatee beneen jigéen. Neen bàyyi bu jigéen nekkee victime ñu faral góor. Awma plateforme bu góor ak jigéen di xeexee ñu indi jigéen di ko xas ci suma plateforme. Man Cheikh Ahmed Cissé awma ko. Awma position wu góor ak jigéen jotee ma faral góor. Man awma position boobu. Kon suma position leer na nañ, message bi jàll na. Victime yi dañu bari Sénégal, jigéen ñi dañu bari ay victime, nen leen leen jàppale. Mais nag bu kenn def xeex bi, kii neex na ma, jotee na ak jigéen moom lay faral parce que suma waay la, kii safuma, jotee na ak jigéen moom lay faral, du demee noonu. Da ngay am objectif, mooy saa su nekk nañu faral victime bi. Neen taxawal Fàllu, dañ ko tuumaal. Neen taxawal mama, neen taxawal Ayda Njaay Cees bu laat Mbàkke biiral. Neen taxawu jigéen ñi ak victime yi. Lii mooy suma message. Mais nekk fii yéey yàbbi awma ko. Man personal development lay def, reeloo nit ñi, jàllale suma message, dimbale leen, kafree jaay dem. Kaawuma, dugguma ci vie privée, waxuma. Dama ko daan def. Li ma ci dugal mooy xol bu bon ak feebar rek. Waaye nit ku baax ku nekk bu toogee ci internet war na wax luy jëriñ nit ñi te bañ a dugg ci vie privée nit ñi ak xaste ka nangam. Discriminé tuma kenn, xasuma kenn, bonaluma kenn, su ma yoon nekku ci. Mais ni Kaliphone uufee ndaw sii tey parce que dafa biir, parce que dafa am 8 mois, maa ngi ko doon yaakaar mu uufee ko mama ca Masali, parce que dafa am doom, ñu war koo mu am këyit, ñu war koo taxaw. Loolu la. Défendre ma Kéemaan, waxuma ci Kéemaan, dugguma ci mbirum Kéemaan, parce que ba muy ngoro ndaw si, ba mu koy takk ba ñuy wax, xawma ko, suma yoon nekku ci. Waaw, kon maa ngay anniversaire yi di bàyyee nit ñi ne live kat yi neen di jàppale victime yi, surtout jigéen ñi. Mais tey bu victime mu jigéen amee, góor ga neexul la nga def ko combat. Bu tombee ci Masali wala sa nit nga défendre kooku, bàyyi kooku, loolu du baax. Donc message bi moo ma ci dugal, man lii rek laa bëgg a jàllale. Nante la am su mbir amee rek, man danaa fexe man nu ma ca jàllale suma message. Donc message bi lii la, mais du défendre Kéemaan wala xas jigéen bi. Jigéen ji ñu ngi koy masaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko oom yu sedd guy, ñaanal ko sutura, di ko masaw ak fu mën a nekk. Duma ko woo, awma numéro am, awma ci soxla. Mais comme jigéen la rek, Cheikh Ahmed Cissé mu ngi koy défendre, di solliciter ak moom, di ko masaw. Lii moo doon suma message, jàll na, dégg neen ko, baax na. Nante yi ñu dem lekk gâteau yi, topp ci anniversaire bi.